Doy na sëkk nit yanu bàkkaar ba fees dell, luñ ko wax ci nit ci safaan rek mu gëm ko, luñ ko ca wax rek mu gëm ko. Moo tax jullit bu ñor xomm boo xam ne bëgg naa nekk saalix ak ba nekk ba weesu ko nekk muslix, war na lëkkaayoo takkaayoo xibaar bu mën a jot ci nit, mbokkum jullit, mbokkum taalibe, mbokkum réew mi ak fu mu mën na ci àdduna bi, mu ne waaw baax na rek. Te am na ñu muy doon day jar sol aw dal nag wëri ba xam li waa ji wax nu mu demee, te bañ a def tajassus. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi jàngale ci ab téeréem bi muy jàngale digleeg tere ay sartam, daf ne la ñuy tere na doon lu ne fàng, bu mu doon loo xam ne dañ koy xool door koo gis. Dem këram guddi wër ko ak i takk der xool ba xam ma nga fay denc nangam, loolu sharia da koy tere. Xool ne ko neel xë ba xam xeeñ nga dara am déet, loo bank ci sa loxo, loo denc ci sa poos, loo def ci sa maxtu. Sëriñ bi nee na déedéet, loolu bokkut ak tere. Waaye sooy tere da ngay tere loo xam ne dana fang fangaaral, mu di ko def ci mbedd mi wala mu feeñ ci jëmmam ji ba nga xam ne koo gis xam ko, nga ne ko sa waay bàyyil nangam ak nangam ak nangam. Ndax Yàlla wax na yonent bi ci Alxuraan ne li masoon a alak aw xeetu lëm mooy daanañ dem ba ràññi ne diw mi day def nangam ak nangam, gisal nañ ko seen bopp gannaaw bu ñu leen ko xibaaree, waaye duñ ko teg fenn, du leen yàqal dara ca kooku, du tey ñuy bokk grand place, du tey ñuy bokk fa ñuy naane ataay wala fa ñuy naane café. Yàlla nag ne xeet woowee la taxoon ma alak leen mooy kaanu la yatanaahawna an munkarin faalu. Moo tax xabaar mata tey, ndax léeg-léeg nit di la xibaar ci nit te fekk da ko mere rek, wala mu jàpp ne yow mii ku la xibaar ci nit xam na sa jikko, ba ku la xabaar ci nit ab safaan buy dem da nga ko yeewi, wala boog su la xibaar bu mu la indil ci ñaaw ci mbokk wala ci dëkkandoo, lu mu gën a ñaaw ab yeeweem gën a doon. Mbokk yi, loolu lu bari la ci aw nit. Néew na jataay booy dem aw nit toog fa te waxuñu fa ci nit loo xam ne day mën naa yóbbu loxo gémmiñ. Allahumma mu doon loo xam ne ñiy jàngale jëw génn nañ ko ci jëw. Su fekkee ki ñuy tudd la ñu koy tudde dañuy bañ mu dal ñii, ndax du na ña ko war a waxtaane mën nañ ko waxtaane. Su fekkee it ku ñuy tudd la te nekku fa te fekk la ñuy wax ca moom lu baax la te bëgg nañ ku ne mel noona, loolu it waxtaan ca kooku wàññiwul dara. Waaye bokk yi, am na si ñooñ tey boo demoon si ñoom ne leen seen sa waaja day ba mu jëflanteeg yow ba fi mu toll nii ci fitna rek la nekk, mu ne yaakaaroon naa ko de, du ko weddi. Wala fi mu toll nii de ñee na ko faatu, mu ne ah ñun de amuñu solo nag, waaye ñaare de ku ko mës a def gis ko. Am na te kii daa ñëw xibaar ko rek, gisu ko, dégg ko, gisu ko moom ci ay gëtam, dégg ko ci ay noppam, tegut bët waaja, waaja ne ko damaa sonn it, waaye day xam ne fii looloo fi waxu rek. Yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax jullit yépp war nañoo doon jullit nit ñi ñor xomm. Ku mën a ñëw ak lu mën a wax mënees na ko àtte ci ay jëfam démb. Suñu Abdou Lahad Mbacké moo waxoon ne nit ki waxi daawam ak jëfe renam suñ ko boolee muy lenn, nga xam ne la mu waxoon daaw bi mu jëfee ren dara wuute wut ak lam ne woon danaa ko def daaw. Nee na sooy wut nit nit a ngooga, ndax kooku ku ko topp, ku jaxasoog moom, bu la wàllee lam nekkoon mën ngaa raw ñu bari. Moo tax xibaar ak nettali yu bari yi ak li ñuy wax diw dafa yànji, ab jullit war na koo moytu. Su fekkee ku tàmm xibaar la, tàmm animé ab jataay di wax ay fait divers, mooy musiba yi rek. Léeg-léeg sax bu ko bàyyiwul léegi tey mu dugg ci di sos loo xam ne dara amu ca fam dara.
Ñi ngi nettali koo xam ne daa tàmmoon nettali, saa bu ñëwee dañ koy déglu muy wax rek, te ku wax boo tàmbalee mu ne la bàyyil ma àggaleel la ko, di nettali géntam bay nettali gént jàmbur. Ñu laajte ku tudd nangam gëj na fi, mu ne kooku yëgu leen la ci xew, ñu ne yëguñ ko woon de, mu ne kooku nee leen inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, Yàlla jël na ko. Ñu loolu nu mën a amee te yëguñu ko. Mu ne li ma leen di wax kay, man mii di wax yéen maa jàpp sa jaat ga bañ koy denc, daal di wax barab bañ ko doon denc. Ñu ne loolu nag fi la mbir di yam. Ku fekkee diw, ku dégg diw faatu na ba bokk ci ñe ko doon denc moom, loolu moom wax dëgg xabaar bu wér mënu ko weesu. Ñu teg ca 2 fan 3 fan, fa ñuy toog di fa añee, diw wàcc ci ab taxi ne kay leen jàppale ma sama bagage. Ñu ne ko xanaa du kii nga doon wax? Mu ne ah, man de banaa àdduna, gannaaw diw moo faatu ba ma jàpp jaat gi mu ñëwaat di daal, man banaa àdduna. Moo tax xeetu nit ñooñu li ñuy yàq ci kaw suuf si, nit mënut faa jaar ba defar ko. Nee nañ dégg naa dem lee boo wëttuwut, boo sàggantut ba mu ne gàññ. Ab jullit war na koy moytu ci digganteem ak jullit yi ñu koy wax ci moom ci kanamam, ndax Yàlla miy wax ci Alxuraan naan suufam si bi mu fi indi nit ñi da bëgg ñu defaral ko ko. Huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha, waaye bëggut ku ci yàq.